Ngeen jëf ami internaute, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye itam di leen béggi, dellu di leen kontaane. Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy topp fii ci Thiès Info ak mboolem seen site yi nga xamante ni moom la ñu àndal rek, ñu am mbégte ak contentement toog ak koo xam ne ndaanaan la, di jàmbaar, mën lu muy def, waaye itam bëgg ko, kenn dootu ko présenté ci réew askanu sunu gaal. Modou Mbaye ndaanaan, Modou Mbaye lamb, Modou Mbaye Sénégal, Modou Mbaye mi nga xamante ni saa su waxee ñëpp xam ne ndaanaan wax na. Modou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, mon frère, di la nuyu, di nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu ñuy seetaan, di siyaar bu baax a baax, am mbégte ak kontaan de teew fii ci Thiès, di la nuyu bu baax.
Macha Allah, tey nga ñëw Thiès, ñuy sargal Modou Xarañ Lo, ci koo xam ne day dund làmb, nga xam làmb, xam ko, mën ko, di ci wax. Lan ngay wax tey ci Modou Lo?
Waaw, sant Yàlla rek. Yaakaar naa ni lii moom, comme li ma ko waxee léegi rek, leçon la ci doomu aadama yëpp, parce que ñëpp ay doomu aadama lañ te ñu ngi ci àdduna di dund, te li ñuy dund, ñaan nañ Yàlla suñu Borom def ci àdduna loo xamante ne nii dina am ay nit yu ñuy roy si ñun wala ay nit yu roy si li ñuy def. Moo tax bi ñu ñëwee fii dañuy am mbégte, di ñaan Yàlla suñu Borom ñun ñu mën a liggéey bañ defal ñu lii suñu gox.
Ba ñuy sargal.
Wala waaw, ba ñuy sargal, parce que lii dafa neex. Lii nag jom la, fulla la, fayda la, gëm-gëm la. Moo tax tey jii mu am lii. Su gëmuloon boppam doo am lii. Waaw, lii yaakaar naa ne doomu aadama yëpp ñoo ci war a jàng. Événement bu neex la, mais nañ ci bàyyi xel bu baax, waaw.
Macha Allah, événement bu neex la, nañ ci bàyyi xel. Modou Mbaye, ñu jëm ci ay événement, macha Allah, du ñàkk ñu wax ci ki nga xamante ne moom moo di Lac de Guiers, Lac de Guiers 2 ak Prince war a am ni ki suba ak jàmm. Noo gisee combat bi ak avantage bi, fan la ne?
Non, combat bu neex la, ndax ñaar ñu bokkul génération la. Kii moom ak kenn ki, mais mageel bi nekkul mageel boo xamante ne nii mën nañ ni fës na lool, donte nag moo ko njëkk ci làmb. Waaye nag Prince la ñuy wax, Prince moo am examen. Lac de Guiers amul lu muy prouver ci Prince. Prince la ñuy wax ndax dina réussir li ay moroom réussir. C'est la question, c'est la question. Bon, dañuy bàyyi demain, réponse bi dinañ ko am, parce que Lac de Guiers numéro 2 nekkul mbër mu neex a yëngal, nekkul mbër moo xamante ne caaxaankat la ci làmb, day jox cër adversaire am, jox ful la li muy def. Moo tax combat la boo xamante ne ni combat bu am solo, parce que Prince mi bëri si ak moom, xale la boo am lu mu gëm, am lu mu mën aussi wane ko. Moo tax combat bu neex la, ñu ngi ñaan Yàlla que le meilleur gagne, incha Allah.
Incha Allah. Prince lan la war a indi? Prince lan la war a indi pour am ndam? Dafa war a teey xaar ko, wala dafa war a dem jëli ko, dafa war a xeex, wala dafa war a bëri?
Waaw, xam nga làmb moom, mbër boo nee lii la war a def te waru ko def it, du ko def. Làmb moom, mbër mi li mu préparé rek lay ñëw indi ko. Te yaakaar naa ni sport toll na foo xamante ne ni ñoom war nañ professionnel, jàng seen adversaire, xam ko, xam ay faayam la, donte la dëgg nag bariwul ay faay. Waaw, moo tax Prince jox respect ki muy bëree la war a def, fulaal ko, xam ne daal am na adversaire de taille boo xamante ne nii moom la war a bëreel, mu def ci fulla ak fayda, que le meilleur gagne.
Modou Mbaye, état de forme ñaari mbër yi, noo ko gisee?
Waaw, nice. Ah, mbër yi moom ñoom ñëpp ñu ngi ci forme yu baax, wax dëgg Yàlla. Loolu moom ku duñ jox kenn xaalisam mu dem war a préparer combat am di ko bañ a def. Ñoom ñëpp ñu ngi ci état de forme yu baax, macha Allah. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla suba que le meilleur gagne, incha Allah.
Ki nga xam ne moo di Reug Reug am ndam ci kaw Boy Niang. Da ngaa xam lamb, moo tax ñu la ci laaj. Yaay lamb. Reug Reug ñu ni moo combat moo Franc mooy combat bi ñëpp soxla. Boobu combat noo ko gisee?
Waaw, lamb moom, xam nga saa bu combat jeexee lamb tijjeeku, ndax ki daan day am ñu muy dajel, ki daanu am ñu mu war a dajel. Et ñoom génération boobu ñoom xamante nañ te ñoom xamante nañ, xam nañ ne ñoom ñëpp dañuy bëre, muy tey muy suba, ñoom ñëpp dañuy bëre ci seen biir. Jarul yaa xamti, jarul yaa xamti. Combat yoo bu amee ren day am, bu amee bu dul ren di déwén, bu dul déwén di déwén ceeg. Ay génération lañ, ay morom lañ. Et yaakaar naa ni Reug Reug Franc, Reug Reug Ama Baldé, Reug Reug ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk ci làmb, yooyu yëpp ay combat la loo xamante ni yaakaar nañ incha Allahu rabi dina am amateur yi bëgg ci.
Mais Reug Reug Franc, Sénégalais yee ko soxla.
Waaw, combat boo war a am la, parce que ñoom ñaar da am nuñ mel ci mbapat, te bëgg nañ, gis nañ seen combat arène, gis nañ leen mbapat. Léegi dañ leen a bëgg a gis arène. Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah.
Macha Allah, Modou Mbaye, kontaan nañ ci.
Maa ngi lay jaajëfal.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, secret bi lan la, sa secret?
Gëm sa bopp, liggéey, am fulla, am fayda, bañ a taxawaalu, bañ a dem fépp fuñ la woowul bu fa dem.
Doo dem fépp.
Déedéet.
Doo dem fépp de, fuñ la woowul doo fa dem. Am fulla, am fayda, yéene ñëpp lu baax. Waa tijji sa xol nag, yéene ñëpp lu baax. Micro bi moomoo ko, kenn moomu ko. Ku ci ñëw war ci wax, jox ko ko. Waaw, loolu mooy tax nga yow nga am ouverture, ndax koo ko jox rek mën naa wax lu la jëriñ.
Dëgg la. Yenn mbër yi boole làmb ak leneen, loo leen di wax?
Ñu xam ne làmb mënul ànd ak lu dul làmb. Sport sport rek la àndal, loo ko booleel mu feeñ. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Kontaan nañ ci yow.
Merci frère.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Modou Mbaye la woon, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, kontaane ko am internet ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, mais kontaan nañ ci.